Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Juróomi baat yooya boole naa ca suñu mbokk yu baax ya nekk ca cellule prison yi, te ñett rekk ñoo fa ne. Koo xamee ne ni dafa tooñ ba tax ñi dugal ko fa, wala koo xam ne dañ koo tooñ dugal ko fa, wala koo xam ne ni dañ koo tuumaal ak tooñ, mën naa xam defut ca dara, ñi dugal ko fa, di gëstuwaay mbiram feek ba muy leeree. Waaye nuyoo boobu boole naa ca gardien yi nga xam ne dañoo fanaanee di garde nit ñi di nelaw, ñoom ña ngay garde ñay nelaw, wala sax ñiy garde bagaas yi nit ña, li jëm ci wàllu entreprise yi, wala lu jëm ci wàllu magasin yeeg marché yeeg quartier yi sax léegi dañu amee ay gardien. Ñooñe tamit Yàlla mën a wattu, yal na Yàlla wattu leen. Waaye nuyoo bi tamit boole naa ca borom marché ambulant yi, nit ñu am jom lañ, ñu bëggoo ñu nangoo liggéey lañ, ñu bëgg tamit lu ñu teralee seeni waajur yi lañ. Ñooñu tamit métier ma ñu tànn métti na, ndax métier moo xam ne ngay xëy rek di wër li ngay dajee wala nga koy wër, xamoo fu mu ne, waaye danga ko foo ko yaakaaree rek yaa nga fa. Ñooñu ñëpp yal na Yàlla xettali leen. Xettali ñi nga xam ne tamit ay crédit la ñuy jaay. Léeg-léeg da ngay ñëw am loo joxe ñu dugalal la, léeg-léeg da ngay yore carte ñi xoosal la, léeg-léeg sax ndeysaanam carte bi ci boppam lañ lay jaay. Nga gis leen ci feu rouge yi ak ci territoire yeeg gare routière yi. Ñooñu tamit dëgg-dëgg liggéey bu métti la, yal na Yàlla xettali leen. Xettali tamit ñi nga xamee ne tey ay sayennement la ñuy jaay ak ay beñe ki ay bonbon, di taxaw ndeysaanam ci feu rouge yeeg territoire yeeg ci autoroute yi. Oto bu leen romb rek ñi wan ko sayennement ya ak leneen loo xam ne ni aju na ca. Ñooñu ñëpp tamit yal na Yàlla xettali leen ci barkeeb julli gi nga xam ne nag moom laa la dëxaloon, muy julleeg takk soxna, ñu koy tuddee salaatu ziwaaj. Lislaam dafay bëgg koo xamee ne nii dangaa bëgg a dugg ci soxna, gis nga koo xam ne nii doy na la, wala jëkkër joo xam, jabar joo xam ne dafa bëgg a dugg ci jëkkër, gis na ko doy na ko, yaakaar na ne seen lépp dëppoo na, waaye waaye na ko nëbb bu mu ko feeñal. Ndax yonent bi dafa daan wax ne dee leen dimbandikoo seen fajuk xaajo yi ci nëbbu. Waaye su fekkee looy toppatoo balaa sotti ñëpp yëg ko, da ngay mujj rekk yàqule, ci yaakaar gu tas ngay dëkk. Ndax nit ñi bari dañoo añaan, lu ñu yëg mu yàqu, danañ ca pexe, dañ ko dugal ndëgg ndëgg sërëx. Moo tax kenn du yonentu, moo tax mu daan wax ne istainu fi qadaai xawaijikum bil kitmaani, dee leen dimbandikoo ci seen fajuk xaajo yi ci nëbbu. Ndax lépp looy dox tànk sotteegut jërul wax. Góor gu tedd gële, tabaarakallaahu, borom Taayif, Sëriñ Mbàkke Soxna Loo, dafa daan wax ne àdduna ñett fi ne. Fekk nit ñi dañ ne ko sa noppi gi dee ëpp na, kenn mosta dégg ngay wax, sa wax dafa mel ni jamaa. For jamaa moo gën a yomb for sa kàddu.
Mu ne ñett fi ne, ñett yi yëpp jarut wax. Li fi ne mooy loo xam ne def nga ko ba pare, ak loo xam ne yaa ngi koy def, ak loo xam ne fas nga yéenee def ko. Ñett yi yëpp nag dama gis ne benn jaru ci wax. Li nga xas, li nga def, def nga ko ba pare kay, loo cay waxati? Mën nga koo def ba pare wax far mu yàqu. Yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kalladi yunfiqu maalahu riyaa annaas. Mu ne ñaareel bi, li ngay def yaa nga ca sotteegut, loo cay waxati? Lu sottiwut loo cay wax? Boobaa looy wax? Yaa ngi ci pareegut, loo ciy wax? Mu ne tamit nag li nga xam ne mi ngi ci sa kanam nga am yéene def ko te defagoo ko tamit, loo ciy wax? Kon daal ñett fi ne: li nga def, li ngay def, li nga defagut. Li nga def jarut wax, li ngay def matta wax, li nga defagut xëpp naa wax. Li nga taxoon moom mu saxoo woon noppi, farata rek la daan wax, bu farata jeexee rek mu noppi. Te loolu la yonentu bi santaane. Yonentu dafa daan wax ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis bu mujj ba, waxal yiw, bu yiw jeexee nga noppi. Aw foofu bi maanaa wa, falyaqul xayran wa liyasmut. Waaye bëggut a wax ne na wax yiw mbaa mu noppi. Fu moom boobaa dafay mel ni wax yiw ak noppi ñoo yam. Déedéet nag, wax yiw moo gën noppi. Moo tax mu ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Aw bi maanaa wa, falyaqul xayran wa liyasmut. Kon yiw daal nañ koy wax, bu yiw jeexee rekk ñu noppi. Yàlla bëggut su wax wax ju bari, wax na ko. Yàlla nee na daal toog naan kaay ma gis laak nañ gisee, yooyu yëpp dara ñoru ca Yàlla. Ilaa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna naas. Aw islaahin bayna naas rek de. Nañ gisee ji daal la ma ca ñor mooy ngeen ne diw de ku néew doole la, nañ ko sàkkal sarax, nañ ko dimbale, nañ fexe ba lim ñàkkoon mu mën koo am. Ilaa man amara bi sadaqatin aw maarufin, nangam de moom ku ko defoon ci dëkk bi, mbaa nga def ko ci réew mi, mbaa nga def ko ci société bi, dana gën, dana baax lool, lu amal njariñ dëkk bi la. Nañ fexe ba hôpital am fi, buñ ci xaar kenn. Nañ fexe suñu yoon yi ne fi, nañ fexe am ndox, nañ fexe am courant, nañ fexe am daaray alquran, nañ fexe am jumaa ju ñuy jullee. Kooku mooy aw amara, maanaam ilaa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahi bay naas. Diggante digga diw dégg naa neexut, fan yi yëpp tuddante wuñ te ñoo bokk ndey, ma ñoo bokk baay, jëkkër ak jabar lañ, xarit ak xaritam lañ woon. Waaye waaye nañ seet ñaari mag ñu baax wala xale yu set loxo, ñu dem fexe ba jubale leen. Ñu bari tey jubooxatuñ, waaye bëgg nañoo juboo, waaye dañoo xamul ku leen jubóole. Ñaar buñ jubadikoo, ñoom ñaar ñëpp rëy, kenn ku ne nangoo tudd sa morom, ci juboo di la ñuy dee. Waaye nag su fekkee tey am na ku xoyof dox ci seen diggante, ne ko li nga nekk nekkul ci dëgg, nangam ak nangam, yow nekkoo ci dëgg, fexe ba jubóole la, jàmm nekk. Moo tax ñi juboo di bëri na fi, waaye ñu jubale ñoo néew. Ba fi mag ñi nekk, luñ dégg mu yàqu ñu sol dàll dem defari ko. Ji jamono nag, loo dégg mu yàqu da nga am occasion, ma indi sama matt, ki indi mattam, ngay gën di ruux, muy gën di tàkk rek. Loolu moo fi nekk, moo fi gën a bëri. Yàqkat yi ak yàqalekat yi dañoo bëri. Su ko defee kon nag, Yàlla daal bëgg na kuy jubale nit ñi. Bokk na ci yool yi gën a ëpp yool ci ñuy jaamoo Yàlla, diggante bu yàqu nga wax mbaa nga jëf ba ñu defaroo. Yonentu bañ na ko ba ne lang cay wax ñiy defaroo sax duhut fen. Yaa ngi nii diw ak diw yàqoo nañ, nga yëg ko, sol sa daal dem ca kenn ka ne ko diw nim la bëggee, fu mu toll ci yow daal lu baax rekk lay wax ci yow. Moom sax moo ma jox 200 yi wala 500 yi wala 2000 ne naa la ko jox. Li dox seen diggante neexu ko, na nga ko baal àq. Fekk waaja yëgut te nuwut, da ngaa bëgg mu baax rek. Nga demaat ca keneen ka ne ko seytaane dox sa digganteeg diw, waaye nim la bëggee lu baax rek lay wax ci yow, musuma dégg mu wax ci yow lu dul lu rafet. Seytaane am doole, bu leen ko may fu mu dalee yëkkati ab junne ne ko moo la ko jox. Su ko defee nga fexe nag ñi dajee, fen nga fii, fen fale, waaye sa fen woowa Yàlla dafa la cay bindal yool. Kon nga xam ne kon jubali nit ñi baax na. Nañu fexe quartier bu nekk, chef de quartier baak ilimaan ja Ak nuwaab ya ñañ fa dégg ñu ne lu fa yàqu la ci diggante sëy yi, nañ ko defar. Ndéem sëy bu lislaam wax ñi defaree ko la. Luñ fa dégg mu yàqu ci diggante ndey ak baay, nañ ko defar. Luñ fa dégg ci diggante maanaam nit ak waajuram di baayam, nañ ko defar. Liñ fa dégg nit ak xaritam wala mbokkam, nañ ko defar. Waaye tey nag, heureusement safaan baa xam quartier boo fi dem tey, la ca gën a bëri ilimaan gaa ca gën a pànk ak chef de quartier ba, ñoom ña war na defar tey la ca ëpp ñooy yàq. Léegi espace bu ñu gis ñi fexee nuñ ñuy fexee ba jël ba xëcc ko ci seen bopp. Su ko defee tamit nag, yooyu yëpp ki war a defar bu nekkee yàqkat, musiba day am. Ndax kii médecin war a faje, bu feebaree ku koy faj? Beneen problème mooy nekk foofa taxaw fa. Kon nag nañuy góorgóorlu ci defaree, wàññi wax ji. Liñ bëri la ci wax mu nekk lu ëpp, nañ ko wàññi, yokkee ko ci liñ néew la ci jëf. Foo cee dem ci ji jamono, wax jaa ëpp jëf ja. Suñ góorgóorlu woon nag ba jëf yi ëpp wax yi, loolu nag niñ koy defee mooy liñ ëppale ci wax la ñuy wàññi, dolli ko ci liñ manqué le ci jëf. Su boobaa jàmm na ñooy. Waaye yow li nga ëppale ci wax mi ngi bëri, ngay gën di yokk wax ja rek, jëf ji gënoon a war a gën a bëri muy gën di néew rek, fu ñu jëm? Kooko kon musiba la. Soo amatee soxla fajoo gut, jarul wax. Xam na ñoo xam ne buñ ko yëgee mu yàqu. Xam na ñoo xam ne buñ ko yëgee dañ nañ ca dugal ndëgg sërëx ba lu mujj loola tamit mujj nëx. Moo tax kon daal ku bëgg a takk soxna, gis nga ku la doy, wala jëkkër bëgg la doy na la, jullil ñaari rakkaa. Te ko defee nag nga loo ca jàng baax na, fatiha ak saar woo jàng. Su ko defee nag nga ñaan ne: allahumma innaka taqdiru wala aqdiru wa taalamu wala alamu wa anta allaamul xuyub. Fa in raayta anna hadihi fulaana, nga tudd turam ne soxna si, su fekkee daal gis naa ne xayran lii fii diini wa dunyaaya wa axirati faqdurha lii, wa in kaana gayruha xayran lii minha fi diini wa dunyaaya wa axirati faqdurha lii ya rabbal alamin. Nga jàng lii dafa xaw a niroog ja ni ñaan ak istiqaara, waaye duñ benn. Am na baat yuñ bokk, am na baat yuñ bokkut. Kon jullil ñaari rakkaa, nga ne: yow Yàlla, soxna si di diw, ma bëgg ko mu fees samay bët, su fekkee moo gën ci man ci sama àdduna ak sama àllaaxira, waaye Yàlla nga ko dogal. Su fekkee ne nag gënut ci man, Yàlla nga ma indil ku ko gën. Moom soxna sa timit wa jàllar bi ko ñaanate ne: yow Yàlla, jëkkër ji bëgg maa yónnee guru, su fekkee moo gën ci man sama àdduna, sama àllaaxira, Yàlla nga ko sottal. Su fekkee gënut ci man, lu ma bëgg-bëgg ak lu mu bëgg-bëgg, Yàlla bu mu sotti, Yàlla nga ma indil ku ko gën te nga wutal ko ka ma wutal ma ku ko gën. Lii lañ bëgg bala ngaa takk soxna. Tabaarakallaahu tamit nga ñaan ko. Boo dee bañ may la soxna sa ñu war la koo jébbal, guddi googa bul dem rek ànd ak soxna si. Jàppal mu jàpp, nga jiite ko ñaari rakka, nga jàng faatiha ak saar woo man. Su paree nga tàllal say loxo, ñaan Yàlla ne dañu: yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan ci sa mbaax, suñu ànd gi Yàlla nga ci dogal ay doom yu baax yu barke, ñoo xam ne dañuy mokkal alquran, ñoo xam ne dañuy dund sunna, ñoo xam ne dañuy def sa ndigle di bàyyi say tere. Nga ñaan loola, soxna sa ñaan loola, ngeen door a wéet. Waaye may la soxna, mu may la jëkkër rek, ngeen ànd, ñaanoo ñaanuloo, man ngaa dem 2 at 3 doom doo am, man ngaa dem 5 at doom xam te du baax. Ndax kat loo bëgg mu baax da nga koy tàmbalee ci ñaan. Suñ mbir yi li ko tardeel yépp ñàkk ñaan rek. Mbir moo gis na muy doxee da nga xam ne kii ku ñàkk ñaan la. Da nga koy gis ki nit xam ne kii dafa ñàkk ñaan. Gis tamit doxalinam ak doxinam ak jëflanteem nga xam ne ku ñàkk ñaan la. Waaye nga gis koo xam ne tamit boo ko gisee xam ne kii ku am ñaan la. Kon ñaan nañ koy dugal ci suñ mbir yi. Moom la yonent bi ne woon addu'aau muxul ibada. Moom la waxoon ne addu'aau silaaxul mu'mini. Kuy dem armée nag bàyyi sa ngànnaay da nga neex a duma. Jullit benn ngànnaay laa mooy ñaan. Looy dugg bëgg mu sotti wala nga bëgg bu sottee nam gënee nga amee ko ko, del ñaan. Kon nag bala ngay takk soxna, nekk nga xalil bu góor, commencé ñaan jabar. Yow tamit bi nga commencé di jigéen, commencé nga am 10 at, commencé ñaan jëkkër. Yow yaay jeeg baay ji, keroog bala Yàlla mayee doom ñu ne lan la, nga ne jigéen la, commencé ñaan jëkkër, ndax jëkkër yombut.
Commencé ko ñaanal jëkkër de. Xam nga nekk bu fekkee ne yow da ngaa juddu fekk sa baay ak sa yaay di la ñaanal jëkkër, nga juddu commencé màgg di ñaanal sa bopp jëkkër. Waaye su boobaa ñetti ñaan yi bu ko Yàlla boole da ngay teel a am jëkkër. Waaye nag ñu ne doom ju jigéen la rek nga toog, tuddee naa ko sama yaay wala tuddee naa ko sama maam, ñaanoo dara ci jëkkër, mu am fi 40 at déggul alxayri. Dafa métti. Kon dafay gaaw, ñaan dañ koy gaaw di def. Koo amate ñu ne doom ju jigéen la, keroog bisam ngénte ga, balaa ngénte gaa jot, commencé sa ñaani yeelu yi. Bu ngénte ga jotee, taalibe wàccee kaamil, ñaan leen, wax leen kat xéene leen ko ci kaamil bi jëkkër. Buy góor, xéene ko jabar, xéene ko hubbeeku, xéene ko mokkal alquran, xéene ko njub, xéene ko ragal Yàlla. Continuer ca di ñaan rek. Ñaan yooya yëpp nag su boobaa bu ñu dajee rek mu nekk di xiiw, waaye suñu mbir yëpp dara tardeelut ko lu dul ñàkk ñaan. Kon ñaan am na solo, nañ ciy bàyyi xel di ko defee ca waxtoom wa. Te yonent bi dafay wax ne Yàlla de ko am fayda la, ba nga xamagut benn soxla boo ko feeñoo di ko bàyyi xel, bis boo amee soxla mu bàyyi la xel. Waaye ñun nag suñ problème, feek amuñ soxla su ne këtti ne gàññi rek doo taxaw di ñaan Yàlla. Dafa yéex. Da ngay leen Yàlla dee leen feeñu Yàlla ba ngeen nekkee ci yomb yomb. Bala ngeen a di feeñu Yàlla fekk yéen a nga ci xat-xat, baaxut. Boo ko defee da ngay torox. Waaye toog rek yëpp dox na rek, magasin baa ngi dox, dépense am na, njaboot am na, nangam ak nangam am na, nga julli sëlma rek jug dem. Ñaanoo, sa yoon nekk bisab lëmm doo ñaan dara. Weeru lëmm ñaareel wala 2 fan ak 5 doo ñaan dara. Dëgg-dëgg boo demee ba ne lu kët ne jonn rek da ngay am problème. Étudiants yu bari ñu ngi may déglu, bala ñoo mën a ñaan mbaa ñuy ñaan lu ji dugg ci examen. Suñ demee ba am jàmbu Yàlla, looy def? Ñu ne damay arrosé bac bi. Mbaa du tooy ba ëpp yee loo koy arrosé? Naa woo sama moromi góor ñeeg yu jigéen ñi, ñi def ay ñam to tegal suñu boisson, commencé fecc. Xam nga ne loola yaa ñàkk jom. Yow ba nga koy wut Yàlla nga jiital, dema dem ba xam ko jàmbu Yàlla ànd ak seytaane du sotti. Yàlla di la xaar rek. Yàlla ne maa ngi lay xaar ci ndaal yi, maa ngi lay xaar ci robinet bi. Xaaral ba sa diplôme yi pare, bala nga fay xam liggéey da nga xam ne maa koy joxe de. Fu ne nga dem déposé say CV mu tardé. Kon mbir mu nekk ba nga cay wut, da nga cay jiitale Yàlla, mooy tax mu yomb. Waaye yow boo jàqee rek dem ci ànd ak Yàlla, su demee ba Yàlla may la li nga bëggoon rek nga jàmb ko ànd ak seytaane. Ñaataa fi ne bañ a xam ak doom, fu ne jaar nañ fa. Yàlla may leen doom ni mu jëfee, ñu ne ngénte, ñu ne looy def? Mu ne ah, damay luye ji ay baaful, xoo sama morom yi ñuy fecc. Yaa ñàkk jom. Ñaataa fi nekk ni jabar jafee, xam na yonentu yu ko xamut. Yonentu Yàlla Isaa amul soxna, yonentu Yàlla Sakariya amul soxna, yonentu Yàlla kon Yaxya amul soxna. Ñoom ñaar ñi kenn amu ci soxna, Yaxya ak yonentu Yàlla Isaa. Yow Yàlla may lay soxna, amoo dara loo njukkalee Yàlla ne dama koy feccal. Feccal sa jabar ji, sa doom gi juddu nga feccal ko, bu doom gi juddoo màgg fecc rek lay man, mënoo ca dara. Kon yëpp nañ ci bàyyi xel, ba muy neex nañ ànd ak Yàlla, bu naqaree ña ànd ak Yàlla. Waaye mu neex ña ànd ak saytaane, mu naqari ña ànd ak Yàlla, du dëgg. Loolu yàq na suñ mbir ci lu bari. Kon boo demee de takk soxna, bala ngaa takk ñaanal. Soo demee ba bëgg caa soobu, jullil nga ñaanati. Soo demee ba mu sotti, bala ngeen a wéet, jàpp leen ngeen julli ñaari rakkaa, nga jiite ko ko, ngeen ñaan njaboot, ñaan doom yu baax yu sell yu ragal Yàlla. Loolu am na ci solo. Ndax xéewal li koy xeew mooy sant Yàlla. Bu la Yàlla mayee xéewal te doo ko sant, xéewal ga day dem. Ndax kat xéewal goo gis dafa taxaw taxawaayu rabu àll. Rabu àll nag buum rek moo ko mën a yeew ci kër. Xéewal tamit boo bëggee mu sax, nga bëgg mu dollee ko, bul sonn, santal. Boo santee rek xeew nga ko, boo santee rek dolli nga ko. La in shakartum la azidannakum. Xam nga amoon na benn borom xam-xam bu Yàlla mayoon ismullaahil azam, ñu koy tuddee Balaam. Ku ne jàng na ko ci téere yi. Ndeysaanam ku Yàlla mayoon la, Yàlla mayoon na ko, xamal ko ismullaahil azam. Lu mu mos a ñaan du fanaan. Lu mu ñaan rek ca saasa la ko Yàllay defal ñaan nga, ñépp teg ci seen bët ngir mën a ñaan. Yàlla nag nattu ko jabar joo xam ne mat na ko saytaane. Ndax léeg-léeg nga dégg kilifa tur wa rëy lool, waaye waat naa ci Yàlla boo ko gëstoo jabar ma ko xilif. Na ñàkk fayda ba sa jabar xilif la, fa la ñàkk fayda xem ak doxadi.
Luñ la wax nga ne xaaral ma xam, ma laaj soxna si ba xam. Loo fi jariñati? Nga war a nekk boroom kër gi, Yàlla jël baat bi teg ko ci sa loxo, nga jël baat boobu di ko daane, di ko wàccee ba sa jabar far jël baat ba. Yaa ñàkk fayda ak a bëri. Góor ñu bëri tey seen jabar yee leen xilif. Léeg-léeg sax nga ragal sa jabar ji, léegi ja dootoo ko jaar, yaa ngi koy tuddee, yaa ngi koy wooyee sa yaay mama. Sa jabar ji nga far di ko wooyee sa yaay. Bañ koo waxee Cheikh Khalil dafa ne ak dese la, ku dese rek koy def. Ku jël jabaram wooyee ko yaayam, duñ ko tuddee sihaar, waaye nag jàpp nañ ne kooku ku dese la. Loo wax tey boo bëggoon ay doomam sax, man kat damaa bëggoon sa soxna si nangam, mu ne bàyyil ba ma waxtaan ak yaay ji, ñi mu tëj responsabilité. Soo ñëwee si kër gi, loo fa bëgg pour mu dogal ko, mu ne bàyyil ma waxtaan ak soxna si. Waaye kat bu dogoo ci dara te soxna sa àndu sa, wallaahi dana ko yëg, dana ko xam. Loola nag xam nga ak doxadi la. Yàlla bu la jiitalee da ngay nangoo jiitu, waaye Yàlla jiital la nga ñàkk fayda, nekk ca gannaaw di yalang yalangi ba jiital ko warutoon a jiitu, musiba rek moo fay nekk. Ndax yonentu nee na jigéen fa war a toppe, waaye bu ku ko topp rek, bu ñu ko toppee rek musiba xam. Taatun nisaa nadaamatun, topp jigéen réccu rek. Kon ku ñu war a topp warta toppee, ku war a toppee nag nga bàyyi ko fi, nga yow jàllale bi ko di ko topp. Kooka nag loolu moo ko dal, boroom xam-xam la woon, Yàlla xamal na ko ismullaahil azam, waaye ànd ak loolu lépp dafa doodi woon ba jabaram moo ko xilif. Jabar jooje nag ndeysaanam xilif ko. Léegi nag yonentu Yàlla Muusa ànd ak benn armée war a xeex ak waa dëkkam ba. Te waa dëkkam booba ay xéeféer lañ, te moom mooma ab jullit la, moog yonentu Yàlla Muusa ñoo bokk pas-pas. Léegi nag nitam ña ñëw ne ko: "Ah, Muusa kat bëgg naa dal ci suñ kaw, dañoo bëgg nga ñaanal ñu ko Yàlla, te xam nañ sa ñaan yow du fanaan àll, loo ñaan Yàlla def ko." Mu bañ. Ñi forcé ko forcé mu bañ. Ñooña dem yëkkati hàddiya yu bëree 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 bëri, dagale ko ko, ngeree ko ko, jaarale ko ca jabar ja, jox ko jabar ji. Jabar ji ne ko: "Ah nijaay, lii nag mënoo koo ñàkk a def. Nit amul lu ëpp ay mbokkam, nit amul lu ëpp ay dëkkandooram. Xettali leen, li ko mooy yonentu Yàlla Muusa dana leen toroxal." Jabar jaa ko xilif. Mu solu nag jàpp, am na benn doj wu mu doon dem di fa ñaane ji Yàlla, jabar ga jiital ko muy yalang yalang yi dem fa. Ba mu demee ba ca foofa nag, ndeysaanam, ba muy dem mbaam la waroon. Ba mu yéegee ci mbaam mi rek, dàq dàq mbaam mi bana bañ a dem. Mu dóor dóor mu bañ a dem. Mbaam mi nag, Yàlla miy wax loo lépp wax loo ko, antaqahu allazi antaqa kulla shay'in. Mbaam mi ne ko: "Malaaka yaa ngi nii féetee ma kanam ak ndeyjoor ne bu ma dem. Looloo tax du ma buse benn jéego, boo yeboo nga ray ma." Mu wàcc mbaam ma, commencé dox moom dem. Jabar jaa ko yilif. Ba mu demee ba ca doj wa rek, Yàlla miy wax loo lépp wax loo ko, lépp lu mu bëgg a ñaanal yonentu Yàlla Muusaa ci musiba rek, dafay mujj juum wax ko waa nitam ña. Ne bu bëggee wax ne yàlla na Yàlla toroxal armée yonentu Yàlla Muusaa bi, ne yàlla na Yàlla toroxal waaye sama nit ñi. Bu bëggee wax ne yàlla na Yàlla defal jàmm sama nit ñi, ne yàlla na Yàlla defal jàmm ak victoire bu kawe yonentu Yàlla Muusaa. Loolu daloon na maam Khalifa Niass radiyallahu anhu, góor ak Yàlla gu tedd ga, mos naa dem ci benn dëkk. Xam naa du ñàkk waa dëkk ba sax ñu ngi may déglu. Ñi yëkkati teraanga ju rëy jox ko ko, ne ko dëkk bi dafa beekoor, ay xata ngi nii amuñ dara, lu ñu dund dañ koo jëggaani. Ñu bëgg nga ñaanal ñu Yàlla, Yàlla dàq fi bekkoor, indi fi naataange. Mu ne dëkk bii yàlla na fi Yàlla dàq naataange faw faw faw, indi fi bekkoor. Ma ngay ñaan far juum ca ñaan nga. Kenn waxut amin. Mu ne waaw, lu tax ma ñaan waxu leen amin? Ñu ne ko yow liñ la ñaan loo nga ñaanut. Ñun dañoo bëgg nga ñaanal ñu naataange, yow ngay ñaan di bekkoor. Mu ne lu ma wax? Mu ne yaa wax ne dëkk bi yàlla na fi Yàlla indi bekkoor faw faw ba muy ñetti yoon. Mu ne sama ñetti faw faw yi faw mu xam. Moo tax dëkk booba ba ñuy teqalikook bekkoor xaw nañoo dee, dañoo mujj ñëwaat, mu wax leen benn sarax. Bu ñu génnee, bañ ko génnee ci lañ door a am jàmm. Kon dafa am ci nitu Yàlla ñi ñoo xam ne bu ñu juumee Yàlla dëggal, bu ñu juumee Yàlla jubal, bu ñu kafee Yàlla dëggal. Yàlla boole woon na ca maam Khalifa Niass. Léegi nag Balaam mi bi mu waxee lii ci ñaanam nga mu juum, lu mu bëgg a wax buy yiw rek mu daane ko ci yonent Yàlla Muusaa ak armée ba, lu mu bëgg a wax buy safaan ba rek mu daane ko ca nitam ña.
Foofa rek nag la yëgee mu ne am na lu buddeeku, am na ak leer gu roccee ko ci sama xol, te mooy sama gëm Yàlla ga dem na, maag yéen, yéen a xem kepp, desalatuma leen dara, teneexuma leen ci dara. Loola lépp lu ko ko yóbboo tey ba gëm Yàllaam nga dem, toroxtaane googu lu ko ko yóbboo, waroon na jiitu rek ñàkk fayda ba jiital jabaram, jabaram yóbbu ko ci musiba mooma. Su ko defee nag moom la Alquran di wax toujours, ka masalil kalbi in taxmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Aaya jooju ci Balaam moomu la wàcc. Mu ne moom de dem na xées a xées ba mel ni bawkat bi di ab xaj. Xam nga ne xaj teraanga jigu ko. Soo ko sangoon xéegal ko ci kawam lal, du tax tamit mu ne teraanga ji ke ma ko defal naa ko teral, déedéet. Moom daal teraanga jigut ko, toroxtaane jigu ko. Moom daal la ko xaalam bi jox rek noonu la mel. Mu ne Balaam mi tamit teraanga jigut ko, toroxtaane tamit jigu ko. Moo tax mu nirale ko maanaam ak ab xaj di bawkat boobu, ka masalil kalbi, di xayawaan boo xam ne moo gën a yées ci mboolem xayawaan yi. Te gis nga Balaam mii de mayam yeggoon na ci. Su demaan ba war a joxe discours, di joxe darsu, di jàngale darsu rek laa wax, lu mat 10,000 daxa ak ñaar danañ ko wër, kenn ku ci nekk ñuy bind la muy wax ngir xam-xamam boo xam solo ba mu daan waxee. Waaye keroog ba ko Yàlla nattoo, jabaram xilif ko, mu mujj dem ne ma ngay ñaanal yonentu Yàlla Muusa musiba. Ci la Yàlla rekki gëm Yàllaam ga, mu mujj torox. Ba mu toroxee nag dese na menn pexe, mu ne leen: "Xam naa ne man maag yéen a xem, mais dese naa menn pexe. Pexe mi mooy daal yéen ñi ñëpp bu ngeen bëggee xeex ak nit yi Muusa ña, na góor ñi summeeku rek ba ne dungu, jigéen ñi summeeku ba ne dungu rek, ngeen jaxasoog ñoom. Bu mooy Yàlla googa xasee am rek ngeen gañe leen." Ñu mujj def ko. Yonentu Yàlla Muusa tere tere, mënu ca dara, góor ak jigéen ñëpp summeeku jaxasoo. Dana gis foo xam ne sax tabaarakallaahu day ci kanam yonentu Yàlla Muusa la mujj di def loola, mu tere tere mënu ca dara. Ci la leen Yàlla mujj nag xalak leen. Ñoom ñooñe ñi mujj torox ci alkane goo xam ne gu méttee métti la. Pexe mu bon moom ak ka leen ko joxoon mooy Balaam, ndax fii Yàlla jaar ak moom. Kon bu la Yàlla defee ngay boroom kër, Yàlla jiital na la, jiitul. Jiitu nag terewut a diisoo, waaye kàddu gu mujj gi nag yaa ko yore. Wa shawirhum fil amri, waaye fa ida asamta fa tawakkal ala llaahi, lu jar a baxi xel la. Waaye ñàkk fayda ba bëgg a dee, kàddu gi yow yoratoo ca dara. Boroom kër goo gis su matee boroom kër mook fees katab gàtt ñooyam. Fees katab gàtt beeg rendkatu gàtt bi kat, li gàtt bi rëy rëy, baat ba dong la ci bëgg, boo ko joxee wàcc ak moom. Boroom kër timit boo am fulla, war a mel nam war a mel, lu kër gi rëy rëy, baat ba dong la ci bëgg, boo ko joxee wàcc ak moom. Waaye yal nañu Yàlla musal ci boroom kër goo xamul baat ci këram ga. Yooyu ñàkk fayda, ñàkk dépense bu mu la teree xam baat, Yàlla la ko jox. Ñàkk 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 foo dëkk bu mu la teree xam baat. Sa jëkkër ji, sa jabar ji dëkkal la bu mu la teree xam baat. Sa jabar ji di la njoñal ganaar bët bu set bu mu la teree xam baat. Bu fekkee yére bu baax boo sol moo ko xotti mbaa mu yóbbu la màkk bu mu la teree xam baat. Yooyu yëpp santee ko Yàlla, ndax boo santee Yàlla ci lim jaar la ci war muy xéewal. Bañ laajee yonent bi Balaam lu tax mu ñàkk teraanga ju réy ji, xamoon ismullaahil azam, boo ko laajee léegi mu tontu jàkkaarlu lawhul mahfuus, mu ne mosta sant benn bis Yàlla. Kon sant Yàlla am na doole. Ku dul sant Yàlla xéewal du sax ci yow. Bari na ku ñàkk nekk ci jafe-jafe, ba muy nekk ci yomb-yomb dafa daan jàmbatu, daanul sant Yàlla. Kon nañuy sant Yàlla ndax Yàlla defal ñu xéewal. La in shakartum la azidannakum wala in kafartumu inna azabi la shadid. Loolu nañ ciy bàyyi xel. Kon julli gaangoog di julleeg takk soxna. Soxna si yaa ko takk, yaa ko ñaani, ndax Yàlla jox na la teraanga ji. Nee na kat yéen ñaari yéen laa boole. Ki gën a xir pour sëy am moom laay dénk baat bi. Ñu ne ko Yàlla ko gën a xir? Mu ne jëkkër. Ñu ne ko lu tax? Mu ne moo gisoon bëgg dem ñaani, ñi laaj ko can mu joxe, ñi laaj ko waajtaay mu joxe, ñi laaj ko dëkkuwaay mu ne maay joxe, ñi laaj ko koddaay mu ne maay woddu, ñi laaj ko bu feebaree mu ne maay faj. Ñu ne ko yow mi taxaw nag pour yenu responsabilité yi yëpp, yaa gën a xir pour sëy des, yow laay dénk kàddu gi. Kàddu gi dénkaane bi Yàlla bu ko jox kenn, sa alal la, fonk ko. Waaye boo ko jëlee di ko jox keneen, sa jabar yi, wala nga jox ko sa jabar ji, da ngay mujj rek sa kër tas. Ba mel ni genn góor ci banu Israël dafa liggéeyal benn nitu Yàlla, ñaqal ko, ñuqil ko ba nitu Yàlla ba xolam sedd. Nitu Yàlla ba xoo ko ne ko: "Taalibe," mu ne ko: "Labbayka, gërëm naa la. Waxal ñetti soxla fii nga toog, Léegi léegi ma ñaan Yàlla mu faju. Ñett rek nag laa la mën a may. Suñ jamono jii de, koo fi tànnaloo ñetti soxla mu miir, ndax soxla yaa bëri ba ëpp. Ko am million yu soxla, buñ la tànnaloo ñetti soxla da nga miir. Xamul kàddu ca këram nga ñàkk na fayda. Mu ne waaw, yonantu bi gërëm naa la, bàyyil ma dem tàggu madam. Mu dem ci madam ne ko yonantu ba de defe ne ma naa tànn ñetti soxla, su boobaa mu ñaanal ma ca Yàlla mu faju léegi. Ma lay laaj nag bala maa dogu ki ñetti soxla ya ban la. Xam nga kooku ñi mut a ñaareel, ñi wut ko. Bu doon defi ñaareel tamit, takk suuf gi bëri ci dëkk bi ci lay nekk rek. Dëkk bi li fi takk suuf kenn xamul ni mu toll. Te takkab suuf ci lislaam dañ koo war a tas. Loolu la lislaam wax. Suñ ko yëgee matagul 3 at dañ koy tas. Takk suuf wérut te mu bëri lool ci dëkk bi. Yow jigéen nga koy nangu, kenn gënu laa ñàkk fayda, yaa ngi ci risque. Sa dund bi risque la, sa dee gi risque la. Yow boo nekkee jabari jàmbur te yow kooka nga nekk jabaram, moom mbokkam ya xamuñ ko, yow tamit sa mbokk yi xamuñu ko. Waaye kooka boo nekkee jigéen gu sàggan, mën ngaa dem ba am rapport koo xam ne mën naa muy doomi kii nga xam ne yaay jëkkëram wala magam wala rakkam, wala sax ngeen jotee xeex, wala ngeen jotee ba yóbbante ci police, te fekk yow mii ki la yóbbu police, yow yaay jabari papaam. Loolu ban bénéfice ki nekk xamul la. Bu la xamoon, loo ko teg mu teggee ko ngir baayam. Beneen bénéfice bi ci gën a ñàkk nag mooy dee. Takk nañ la takk suuf, dee nga. Sa jëkkër ji la takkoon dee na. Foo jëlee rubu booy donnu ca moom wala sumun ba ndeem doomaam na? Boo taxawee ne man mii kat jabaram laa woon, mbokk ya ne ñun ñii ñooy doomam te xamuñ ko, suñ bàyyi mësul ñu koo wax, li ngeen mënoon a séq yaa xam, doo fi doon, xamuñ ko. Kon pertement ñëw na. Nga taxaw ne doom yi maa ko am ak ñun, ñu ne ñun ak ñoom buñ bokkee bàyyi xamuñu leen, kenn du fi doon, porte problème am. Yow jëkkër gi tamit nga nekk fi takk suuf sa soxna si, man ngaa dem ba joteeg yaayam, mbaa nga joteeg ay doomam, mbaa nga joteeg ay mbokkam, jotee bu bon boo xam ne lu ne mën na la caa fekk. Waaye mën ngaa dem ba sa jabar ji dee, nga ne maa ngi ñëw war doonu nisif comme jëj doom amut, wala ma doon rubo ndeem doom am na. Mbokkam ya taxaw ne ko ñun kii kat musuñ koo xam, duñ la ko fi, doo fi doonoo dara. Kañ nga nekk jëkkëram? Kenn mënu koo valider. Kon takk suuf pertement la ci sa dundu àdduna gi, pertement la ci sa dund ak àllaaxira gi boo deexee, pertement la boo dajeeg sa borom. Yaay góor, amee nga kàddu, booy takk takkal, ku mën a toog baax na, ku mënta toog mu dem. Waaye loo cay nëbbu, loo cay suufee? Lu Yàlla ne feeñal leen ko, yonentu wax ne feeñal leen sëy yi te ngeen nëbbu labat yi. Buy labat na nëbbu, waaye boo demee ba sëy am, dóor leen ndënd mi. Dóor ndënd li muy xaraam xaraam, daggan na ci sëy. Buñ dóoree ndënd ma, ñu ne lu xew? Ñu ne ah kay, diw lañ may diw di moom lañ doon feetu nii léegi, dara nekku ci. Waaye nga ñàkk fayda, Yàlla may la nga tabax kër, Yàlla may la nga am oto, Yàlla may la nga am dépense bu sax carrément, yore seen si njabar, ñeme woo ñaareel, takk suuf, luyeel ko appartement, sa yaay xamut, sa baay xamut, say mbokk xamut, mbokkam ya xamut, lu ne mën caa xew, nga dee mu gën a nekk pertement, nga dajeeg sa borom. Lu ko fi jar? Jaru ko. Nit lum ñeme da koy def, lum ragal mu ba ko. Loolu la lislaam santaane. Moo tax ndeysaanam kooka nag jabar jaa ko yilif. Yonentu ba ne ko sama xol sedd na, waxal ñetti soxla léegi mu faju. Mu ne bàyyil ma dem tàggu madam. Kilifa yu bari bala ngaa wax ne ma tàggu madam, ku la ci gën a mën a rëy ak kilifa, rawatina kilifa yi yeew seen baat yi, xaw ma karwaar lañ koy tuddee, tagg seen doq yi, ñoo ci gën a ragal seen jabar yi. Man nañ laa xeew, waaye terewul seen jabar ya leen xeew. Maa la ko wax, wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Su boobaa nag mu ne taxal ma dem tàggu madam. Mu dem ci madam ne ko yonentu ba day xolam sedd na, nee na ñetti soxla la ma may, ma wax ko léegi mu faju. Mu ne ko nijaay kay loolu yomb na, jëlal ñaar, yow muy góor box ma benn bi. Mu ne ko luy sa soxla yow? Mu ne ko nijaay, gis nga ni ma ñaawee, te man yow rek laa bëgg. Damaa bëgg sa yonentu bi na ma ñaanal ma rafet a rafet a rafet ba dàq ci sama jigéeni jamono. Mu ne ko waa loolu de soxla la, yow de nga rafet, loolu moom sama bëgg-bëgg la. Mu dem ca yonentu ba ne ko première soxla bi ma am daal, sama jabar ji laa bëgg nga ñaanal ma ko Yàlla mu rafet a rafet a rafet ba gën a taaru ci jamono. Yonentu ba ñaan Yàlla mi am kartanu soppi nit golo, soppi nit mbaam xuux, am na kartanu fekk nit may nit mu rafetal ko. Ah, ba mu ko ñaanee nag, yaay jabar ja rafet lool, xool jëkkër ja mu ñaaw lool, mu gàddu saag ba wan ko gannaaw. Foo jëm? Mu ne ko jomb naa la, maa ngi seeti buur yi.
Président yi laay seeteeg ministre yi, mais man dootuma xam ak yow rapport. Dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. Bala nga koo xam nga dem ca banque ba, par 100 la ñuy boole, ñoo mën a ànd. Par 200 la ñuy boole, par 10 000, par 5000. Waaye duñ jël 100 di ko jaxaseeg 1000 francs, xalaatuñ ko ndax mënuñoo ànd. Kon nijaay, mënumaa ànd ak yow, dërëm ak dërëm a mën a ànd. Mu wan jëkkër ja gannaaw, wan ko gannaaw, dem ca buur ya. Tey ma nga fële, ëllëg ma nga fële. Jabar ja nag, jëkkër ja nag, xolam ba tàng, mu mer lool, xolam jeex tàkk, mu daw ñëw ca yonantu ba ne ko: xamoon naa, dese naa fi ñaari soxla, joxoon nga ma benn ba, ñett laa xamoon, jël nga benn bi, joxe naa ko sama jabar, dese naa ñaar. Mu ne ko: ban léegi nag boo ciy jël? Mu ne ko: sama jabar gi dafa maa jàmbu, damaa bëgg nga ñaanal ma ko Yàlla léegi. Yàlla mi soppi woon nit yi yonentu Yàlla Daawuda ya golo, soppi nit yi yonentu Yàlla Musaa ya golo, na ko soppi golo léegi, moom laa bëgg. Yonentu ba ñaan, ndaw sa soppeeku golo, commencé daw. Buur ya génnee nañ ko, mu ñëw kër jëkkër ja ak ñaawaay ba ak ŋóobi ya. Jabar ja, jëkkër ja xool ko ndeysaanam, dawaat nag demaat ca yonentu ba ne ko: ah yonentu ba, des am naa ñaari soxla yi, dem na benn ci des, ban la? Mu ne ko nag: damaa bëgg nga dimbale ma, ñaanalaat ma ko mu mel na mu njëkkoon a mel ba ñuy ànd, ndax sëy ba man faa des. Yonentu ba ne ko nag: na la wóor ne bii mooy sa sàññi tàccu, moom nga fi dese. Mu ñaanaat, mu mel na meloon na mel. Kon ñetti soxla yëpp jeex nañ, moom demul Màkka. Ñeenti soxla yi jeex nañ, tabaxul ci kër. Ñetti soxla yi jeex nañ, dimbalewut ci menn mbokkam. Ñetti soxla yi jeex nañ, tabaxut jumaa, tabaxut daara, defut dara ci luñ mën a wax ne lii la ñuy defal Yàlla. Lu tax? Dafa waroon a jigéen a ko waroon a topp, mu ñàkk fayda topp jigéen, mu mujj perte yëpp. Kon taatu nisaa yi nadaamatun la yonentu bi waxoon sallallahu alayhi wa sallama. Yonentu bi nag waxam du fanaan àll, waxuma la bay yendu, lu mu wax rek loolu la. Kon loolu mooy julleeg takk soxna. Am na ci julli yu ñu tuddee julleeg fekk xeeti musiba yi, muy salaatul wiqaayati. Ñaari rakkaa lay doon, da ngay ragal musiba dal ci sa kaw mu mën a doon. Su boobaa julli ñaari rakkaa, rakkaa bu ne fatiha, qul walaahu juróomi yoon, suratul qadri juróomi yoon. Nga wax ca sujjóot bu mujj ba nag: yaa shadidul quwa, yaa shadidal quwa wal qadri, yallaahu yaa azizu yaa zal quwwati wal jalaali yaa zal izzati wal sultaani, azlalta bi izzatika jamia man xalaqta, fa salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, wakfini maunata aadaa'i bima chita wa najjini mimma axaafu wa ahdaru. Yonentu ne lii ngay wax ñetti yoon, fekk yaa ngi ci sujjóot ba, nga door a siggi taaya sëlmal, lépp loo doon ragal da nga ci mucc. Ku ñu tëkku nga ragal, wala ñu tëkku la ci yoon nga ragal, mbaa ñu tëkku la ci toroxal la, mbaa nangu sa alal nga ragal, mbaa ñu tëkku la ci sa njaboot, mbaa ñu tëkku la ci sa am-am, mbaa ci sa sañ-sañ, mbaa ñu tëkku la ci dàq la ci sa place, wala ñu dàq la ci yeneen yi ngay ragal ak yooyu yëpp, jullil julli gi ñaari rakkaa, fatiha, qul huwallahu juróom, suratul qadri juróom. Su ko defee nag nga taaya, sujjóot bu mujj ba bala ngaa taaya nga jàng ñaan googu ma wax la: yaa shadidal quwa, yaa shadidal mihaali, yallaahu yaa asiisu yaa zal quwwati wal jalaali yaa zal izzati wa sultaani, azlalta bi izzatika jamia man xalaqta, fa salli ala Muhammadin. Boo déggee ñaan gi la muy firi rek nga xam ne mën na ko. Kon julli la goog am na doole. Xasanal Basri yu ba ko Xajaaj tëkkoo ne daf koy rey, am na lum jëfandikoo woon, Yàlla musal ko ca. Xasanal Basri yu nitu Yàlla la ku mag, bari xam-xam lool. Xajaaj nag Yàlla mayoon ko kartan, muy buur boo xam ne daal fa bari sañ-sañ, di jaay doole nitam ñi rek. Ba mu tëkkoo Xajaaj nag, ba mu tëkkoo kon Xasanal Basri yu ne da koy rey, julli gi la julli woon. Xajaaj ñëwal boppam ba ci néeg bi mu nekk, fekk nit ñaa ngi ko wër, mu gis nit ñi te gisul maanaam Xasanal Basri yu. Fu ne mu xool gisut ko, mu laaj leen ko, tëkku ko, te fekk mi ngi jàkkaarloog moom, ñëpp xam ne ki Yàlla defal na ko karaama. Kon julli gi am na doole. Moom Xajaaj mi tamit defoon na ko benn waajoo xamee ne nii ku yonantu bi yara ko yar, mu jàngaloon ko ay baat ne ko boo ko jàngee ku la mënal dara ci kaw suuf neexatu fi. A'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa.
Bismillahi lasi laa yaduru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa samiun alim. Xajaaj tëkkoo na ko naa la rey tey, mu ne ko mënoo ko, mënoo fexe ba rey ma, loo pexe moo man defal. Mu jige mu génn ca boppam tal ko ba talatut ko. Ba mu ko xooyee laaj ko ne ko lu tax ba ma leen dama lay rey, nga taxaw dogu ne mënoo maa rey ak ni ma amee dooleeg sañ-sañ. Mu ne ko yonentoo waxoon ay baat ne ku ko wax ku la mën a teg musiba ci bis bi xamut, taw xëy naa ko wax ma xam ne mënuloo ma dara. Bismillahi la si laa yaduru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiun alim. Xëy naa ko jàng dara nga ma mën a lut. Booy xiin tawal loo xam yaa def, waaye mu jige mën lu ko dara, wax na ko dëgg. Kon julli yaa ngoog, xam naa bi ma ciy tëjee rek bokk na ci julli gu ñuy tuddee salaatul qadri. Laylatul qadri dañ cay julli. Yéen a ngi koy jàng innaa anzalnaahu fi laylatil qadri, muy guddi goo xam ne Yàllaa ko jox xeetu yonentu, bëgg ñu dabe. Suñ fan dafa gàtt. Yeneen xeet yi ñu jiitu woon seen fan wa gudd. Mu ne naa leen ko jox muy benn ascenseur boo xam ne dañ ciy yéeg ngir ñu mën a tiim ñu dul ñoom. Ndax genn góor gu ñu tuddee Samoon, yonentoo toog di nettali saaba yi jaar-jaaram, ne wane ne moom de nit la woon koo xam ne tabaarakallaahu xare na lu mat junney weer, junney weer xare na ko ci yoonu Yàlla. Lépp luy lu baax rek def na ca 1000. Saaba yi nag dañoo baax ba boo leen waxee mbaax rek ñi bëgg koo def. Ñi ngi joxoon def li waaj yi def te xam ne seen fan mayul leen ko. Ci la Yàlla jox yonent bi ak guddi goo xam ne buñ ko defee màggal ca Yàlla, julli ca, jàng ca Alquran, ñaan ca, dana leen remplacer ba gën waajoo yàllam defoon. Moo tax mu ne xayrun min alfi shahri. Guddi googu dañ cay julli, jàngal Fatiha, jàngal suratul Ixlaas, loo ca man ñaari rakkaa sëlmal, ñaari rakkaa sëlmal ba lang ca man. Su paree nag lu mu gàtt gàtt ñaanal ñaan nga Sayyidatuna Aysa waxoon yonantu bi ne ko su ma góorgóorlu woon ba xam guddi ga, loo may digal ma def ko ca. Mu ne ko bu ca paase, allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mooy yow Yàlla ku mën a jéggale nga te ku bëgg jéggal nga, Yàlla nga ma jéggal. Xam nga léeg-léeg nit bëgg jéggal te du mën a jéggale. Léeg-léeg tamit nit ki mën a jéggale te fekk bëggul ko. Yàlla nag dafa boole ñaar yëpp, mën a jéggale, bëgg jéggale. Mu ne ko kon nag Yàlla nga ma jéggal. Ba mu ko waxee bu ca paase lii mu wax ko. Kon nag julleeg laylatul qadri am na, waaye ñaan ak laylatul qadri tamit am na. Kon lii daal moo doon lenn ci ay julli yu ma ne woon naa leen ko jukkil, jukkil ko sama bopp. Ñu góorgóorlu ci topp ci Yàlla, jaamu ci Yàlla, ndax lépp loo xam ne ni bëgg nañ ko ci aw yiw, Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabaroot boole defal ñu ko. Yàlla nañu Yàlla boole defal tawfiq, Yàlla nañu Yàlla boole defal taysiir, Yàlla nañu Yàlla boole defal naataange, Yàlla nañu Yàlla boole defal barke, Yàlla nañu Yàlla boole may jàmm juñ xam ne jàmm la, te Yàlla nangu suñu njaam, Yàlla na Yàlla nangu suñu jaamu. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Xam naa bu subaa boo ma toppee nag danaa la wax nag julli yëpp ma wax la. Jullee coobare la, xam na doole, baax na lool, ku ko mën nga góorgóorlu ci. Waaye danaa dugg ak yow nag ci waxtu julli yi nga xam ne bu jotee mën nga caa julli, ak am na waxtu yoo xam ne tamit boo ca heggee dañuy tere ku ca julli. Danaa la wax waxtu yooyu, danaa la wax tamit luñ sib ci julli, yoo xam ne boo ko defee dañuy sib sa julli gi, ak yoo xam ne boo ko defee dana yàq julli. Waaye loolu lépp nag suba ci waxtu wi lay doon, insha Allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.